Fajri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, aju mooy Ousmane Sonko ca Assemblée nationale. Liñ ciy xaar yépp lay Walf Quotidien tey jii fesal. Ginnaaw terrain meeting, terrain attente la ñuy xaar ci Assemblée nationale ci Ousmane Sonko ginnaaw janoo ak député yi. Ci yéene kaay bi di Walf Quotidien, Sonko ci kanamu député yu Pastef, liñ ciy xaar bari na. Yéene kaay bi di yor yor ne opposition ban fa doon xaar nag danoo daw wëqet. Ñoom daal danoo taamu irresponsabilité, waaye tam daw na wëqet ci kanamu Ousmane Sonko te waroon fa teewal laaj ko mi cax ak di càqi, waaye defuñu loolu. Fee la lu jëm takk seen rajo di telli telli. Ñoom ñooñu lee di opposition ban doon xaar ci Assemblée nationale. Le Quotidien ne diggante opposition bi ak pouvoir bi dafa mel ne maroon ak biraan, mënuñu ànd, mënuñu tàqalikoo, maanaam biicoo seen diggante rek. Mu mel ne nekkin wi ci diggante opposition ak pouvoir ci Assemblée nationale, rawatina ci ŋàbbinu mim réew di Sénégal, lu jafe la ba tax mun ñoo janook Ousmane Sonko. Yéene kaay bi di L'Observateur ne face to face boobule tey jii mën naa yëngal donkaasig mim réew di Sénégal. Président Ousmane Sonko ci kanamu député yu Pastef, ki di professeur Moussa Diaw, docteur Demba Gueye, ñoom di ay jàngalekat, seen xam-xam màcc ci jàngat politique ci mim réew di Sénégal. Ñoom ñëpp wax nañ ci seen xalaat ginnaaw janook Ousmane Sonko député yi, lan la mën a yëngal ci digganteem ak Bassirou Diomaye Faye mi dalal ci di Embalo, di président bi Guinée Bissau ci mim réew di Sénégal. Même Embalo, ginnaaw coup d'état bi naan ay tappale kasala ci Guinée Bissau, même Embalo mi ngi ci mim réew di Sénégal. Diomaye mooy ki ko dalal. Yéene kaay bi di Sud Quotidien ne mi ngi ci diwaanu Ndakaaru, bàyyi réew ma Horta Thiam mi ko coup d'état jël bopp réew ma. Boobu coup d'état mu doon yëgle, ñu bari jàpp ni tappale la, moo tax Guinée Bissau na dellu si waat tam woon te jóge ci loxo ñi di militaires yi. Ci yéene kaay groupe Sud Communication, CEDEAO ak Nigéria na tappale yi Guinée Bissau ne nañ ca génn, bu dul lool rek ay daan mën na tege ci seen kaw. Ginnaaw ba Jomaay indee kii di Embalo ci diwaanu Ndakaaru, yéene kaay bi di L'Info di ñu ko xibaar. Point Actu ne Jomaay indi na Embalo ci diwaanu Ndakaaru, teg ci dëggal boppam ki fi doonoon président bu Guinée Bissau di Embalo. Yéene kaay bi la Le Soleil ne mi ngi ci Ndakaaru, bàyyi réewam di Guinée Bissau ci ay jiixi jaaxa. Moo tax waa CEDEAO ci sunu jantug réew ne yor nañu seen ko puso fa seene ñaw ngir delloowaat Guinée Bissau ci jàmm ak salaam. Ginnaaw ba Réew mi Quotidien ne Ndakaaru dalal ne Embalo. Njëgu gerte gi nag, yéene kaay bi di Walf Quotidien ne xam nañu ñaata la. Ginnaaw campagne jëm ci wàllu mbay mi, 60 ak dërëm la ci kopparu CFA, di 305 francs. Waaye baykat yi jaare ci aar suñu moomeel ak kii di Basirou Ba, ñoom xeeb nañ ko loolu. Moo tax yëkkati nañ ay jung dóor ko kii di Mabouba Diagne, ndaxte nan ko def bu ne nan ko waxtaanee moo koy jiitu. Danoo waroon a amal ab conseil interministériel goo xam ne mooy tax ñu xam njëgu gerte gi ñaata lay jar, waaye xëy rek dóor ko ci seen kaw. Bassirou Ba di tukkulóoru Baye ne ànduñu ci. Habib Thiam di président COPEGA na prix boobile prix politique la. Maire bu Jaxaay, ñoom arrêté na leen. Yéeni kaay bi di Les Échos moo ñu jox xibaar bi ci 3 millions ak genn wàll yoo xam ne dañ ko doon laaj ngir yóbbu ay nit ñu tukki ci mbiri visa ak ñoomin seen lépp ci wàllu tappale. Moo tax ñu topp leen ci yóbbu ay nit ci tukki te jaarlewuñ ko yoon. Waaye tamit association de malfaiteurs daje di def ay mboosóor. Yéeni kaay bi di Libération ne lépp loo xam ne kumpa la ca mbir moomu le xew ca mairie Jaxaay, maa leen koy wax. Abdou Aziz Diané, maire ba, ak secrétaire municipal ba, ñoom ñi ngi ci garde à vue. 3 millions ba jàpp 4 millions ci kopparu CFA lan doon laaj, daan ko jaarle ci ay ordre de mission ak ay attestation ngir ne dañuy yóbbu ay nit ñu tukki. Tukki boobu jaarul yoon nag, moo tax jamono yi nëbb na leen jant bi. Mohamed Bassir Sylla di xale bi ne ca diwaanu Ndar, moom moo xotti photo Bassirou Diomaye Faye. Yéeni kaay bi di L'Observateur xamale lañu ak xale boobile di Mohamed Bassir Sylla min jàpp yóbbu ko ca garde à vue, nëbb ko jant bi, di ko toppee offense au chef de l'État, maanaam ñàkkee teggin njiitu réew mi ginnaaw ba mu xottee ab lii di photoom. Naam sax jaaduwul, waaye di fàttali ni xale bi dafa bokk ci ñu wotee leen Jomaay ba mu falu. Loolu moo xew boobaak tey ba mënatul xool photo Jomaay ba di ko xotti. Looloy laaj bi.